May soxna nag, xale bu ndaw, kenn mënu koo takkal jabar ku dul baayam, kenn mënu koo takkal jabar ku dul famille. Kan moo ko ñaanati? Ay baayam, famille, ay magam. Kuy baa magam baa boo ko sant ja rek mi ngi teew. Seen xalifa kër ngi nii nekk suñu baay toog, dëkk ba Parcelle, rakkam a ngi nii toog. Ñun nag ñu fi teew, suñu kilifa ci délégué, suñu baay, suñu soppe, suñu xarit, mu ngi nii toog. Kon nag juboo nañ ci lépp. Can bi mu toll ci 8000. Teew bi dara manqué wul, wareefu jàkka ji manqué wul, béyuwaay mët na. Bi ñu tënkee loolu yëpp, dafa toll ci ñun suñu côté 100 000 mët na. Li ci des, ñu jox imaam mu fàttali ñu tuuti balaa ñoo takk sëy, ñu fàttali ko, après ñu xam ni ñuy téye sëy. Su ma toogoon ci net fii may xam ne mu toj tey, ndax borom fit laay, tey dama oyof. Li ma oyofal mooy damay ñaan Yàlla sëy bu ma mës a takk rek musul feccee, Yàlla na ci biir bokk. Waxuma ko ngir jàmbaarte wala dara, waaye toujours man xel laay demee ak samay nit. Ñaar ñi may, kenn forcé wu leen. Ñaar ñi ñuy may, kenn nekkul kenn ki moo bëgg, kenn ki ko forcé, amu ci. Ñoom ñoo bëggante ci sariya, bëgg ko def ci farata ak sunna. Yàlla ñu ko Yàlla nangu. Bi ñuy laaj mooy, maa koy tontu, ndax Maam Njaay nekk amul borom kër? Déedéet. Ndax ëmbul? Déedéet. Ndax nekkul alalu jàmbur nekkul ci moom? Déedéet. Beneen bi nag, bàyyi yéen laa koy laaj te mën naa ko tontu. Ki ñuy takkal jabar, ndax amul jabar? Déedéet. Célibataire la, loolu moom kër. Ki ñuy takkal jabar, ndax mës na am sëy? Musul am. Bii mooy premier. Kon man fi may ñaan, fi may maye ak fi may ñaan yëpp sama alal la, sama njaboot. Waaye li tax quartier bi mënu ma fay quartier bi ñu nekk, samay baay yi démb li ñu leen di woo, ñi sant Dia, kuñ ci ne Mouhamed Victor mu ngi ci rek, benn baat ba ngay wax, jëmale ko mu dellu si. Te man amuma, xamuma, mënuma, sañuma. Bu ñuy wër ci jàkk ji, barkaat bi, ki ci gën a ñàkk xam-xam man la, nangul naa ko ñëpp, waaye bëgg naa ànd ak ñi am xam-xam. Ki ci gën a tële man la, waaye bëgg naa ànd ak ñi tële. Ki ci gën a ñeent kooku muy wërsëg man la, waaye bëgg naa ànd ak ñi am. Kon Yàlla na Yàlla nangu. Li ñuy laaj ci charia ci jàkk ji nag, laaj nañ ko, defe naa mët na. Ñu jox imaam mu waxtaan, su ko defee ñu yem ñu doon dugg ci sëy. Imaam Amadou Jibril, bismillah.
Suñu paree nag, ñi doon ñaan si ñu àndandoo dem kër, ñi doon ñaan si ñu àndandoo rek dem kër bi, fii kër bàjjenu Maam Njaay, fa la ñuy dem, fa la ñuy waxtaan yi, ndax jàkk ji duñ ci mën a waxtaan. Waaw, carte d'identité, ñaari carte d'identité yi, carte d'identité maam ak fuye moom bi, ñaari témoin ku góor ku jigéen bi ak ñaari témoin ku góor ku jigéen bi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di fàttali rek.
Sëy du caaxaan. Bu demee ba ñu woo ay mag, grand sëriñ mi tey jii, xam ngeen ñaata at la am, 80 at ak nangam wala juróom, moom mii mu ngi nii, ñun ñëpp a ngi fi, ay kilifa toog, nañu xam ni sëy du caaxaan. Sëy du tey neex na ma dugg ci tey rek, bu ëllëgee ma génn ci. Ñu wax ko ku jigéen ki, wax ko ku góor ki, Yàlla nit ki Yàlla rek ay tax muy sëy. Te sëy am na lu ci nekk moom, Yàlla sax ñun ñëpp xam nañ ni sëy am na luñ ci duggee. Wax nañu ko, dañu ne Yonent bi dafa ne nit dina dugg ci sëy li maaliha wa li jimaaliha wa li hasabiha wa li diiniha. Mu ne bu la neexee nga gis ni ku jigéen kii dafa am alal, nga dugg ci ndax ngir dafa am alal, loolu si sariya yomb. Mu ne diñ ci dugg ndax dina dafa rafet, loolu dinañ ko nangu. Dinañ ci dugg ndax ci askan bu baax la nekk, dina jël, mais dugg ci te diine tax nag moo gën lépp. Dugg ci te diine tax moom moo gën lépp. Kuy dugg ci jigéen na xool diineem, kuy dugg ci góor na xool diineem, ba xool ndax diineem mu koy toppatoo, bu ko toppatoo mu jéem a xeex ak moom, ànd ak moom pour yedd ko ñu dem ci lislaam, parce que lislaam moom nañu xam ne lislaam du caaxaan. Ñun ñëpp nañu góorgóorlu jàppalante te wax leen ni sëy du caaxaan, sëy du caaxaan, sëy du caaxaan. Ay mag toog nañu waxtaan, lépp li nga xamante ni am na ci, nañu delluwaat ci mag ñu toog ñu waxtaan. Bu ñu wax ni rek fas nañu tey sëy, bu subaa ñu déggaat ci leneen, kenn bëggul loolu. Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi. Ñu ku dem ci jigéen ki na ko wax ni sëy du caaxaan, ku nekk ci góor gi na wax ni sëy du caaxaan, te sëy it neexul. Sëy ku ci wax neex na ci ñun ñi fi nekk ba léegi, ñun ñi nga xam ne dem nañu ba nekk ni kii moom kenn du wax, ñeneen ñi duñu wax, ñu am 30 ans ci sëy moom toujours xam nañu ci ba léegi ñu nekk ni sa jigéen moom boo ko toppatoo rek, boo muñul rek toujours ci ay problème. Kon Yàlla ku góor ki nag mën a muñ, ku jigéen ki it nag na muñ, ñu xam ni sëy diine lislaam la, nañ ci jàpp te ñu góorgóorlu ci. Lii la ñu amoon ñu nag. Leneen li ñuy wax nag, ñun ñi nekk fii ci béréb bi, béréb bi ñun ñëpp fi màggandoo, ñun daanaka ñoo fi màggandoo. Suñuy mag a ngi fi, dem nañu ba ñun ñëpp, ñun ñii nga xamante ñoo gënoon nekk tout tànk ci ñoom, ñun ñëpp daanaka jël nañu ay retraite, ñii 60 ans, ñii 70 ans, ñi nga xam ne xel lañ doon liggéeyee sax xel, ñoom ñëpp jël nañu retraite. Xanaa ku yoroon tey boppam te day am fu mu ci teg. Bon, ñu ngi sant Yàlla loolu, di sant suñu waajur, di wax ni béréb bii nag ñun ñoo ko taxaw, ñun ñoo ko taxaw. Ñoom ñëpp nag def nañ ci seen loxo, ku ci def loxo, Yàlla na Yàlla fay ko. Leneen li ba léegi du ñu delluwaat si wax Mouhamed tey dafa nekk ci liggéey, waaye jàkka ji ñu gis nañ ko nii, ñun dañuy fay courant, dañuy fay ndox, mais am na ñu ñuy fayal courant, am na ñu ñuy fayal ndox. Mais bu takk ñëwee, dañu wax ni képp ki nga xam ne mën na ci dara, na ko teg ci loxo Mouhamed Diallo, ñu teg ko ñi nga xam ne ñoom ñoo yore taxawal jàkka ji. Lii rek la ñu amoon ñu wax. Ki di ñaan mën na ñaan, ki di maye maye. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mën na am du ñu mën egg ci kër ga, mais grand Ngom, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, di wax ni lépp li ngay def ci quartier bi ak li ngay def ñun ñëpp gis nañ. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Dañu ma rectifier tey ñaari yoon, ma kontaan lool. Sëy buñ fi mës a takk rek, balaa ñu koo takk dañu naan làmb leen seen poos ñu def ko ci jàkk. Rectifier nañ ma léegi ci bunt bi bi may génn te fàttewuma ko woon. Imaam léegi jaaraat na ci. Kenn ku ne na làmb ci poosam.